Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man wala, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di teggiini jànkatu Alqur'an, teggini jànkatu Alqur'an. Te bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ci téere bi ñu leen waxoon, di téere bi Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala, ñi ngi jël bunt bu bees bu mu jagleel ba léegi teggiin yi nga xam ne jàngalekat bi waxoon nañ bi passé dañ ko jagleeloon jàngalekat bi. Ba léegi foofu la nekk. Jàngalekat bi naka la wara jëflanteeg ñi muy jàngal. Kon tey insha Allahu taala laaj yi kon jàngalekat yi yéena koy tont, ndax bi passé jàngalekat yi lañ doon waxal. Ba léegi muy woy ci loolu, ci bam ne wa yambagi an yakuna muaddiban lahum ala tadrij bil aadaabi saniya, ba wax ja jeex. Tomb bi mënees na ko tuddee jàngalekat bi war gi war ci moom miinal jàngkat yi ak ndongo yi, miinal leen teggiin yi ba ñu miin ko, mu nekk seen habitude, ak jikko yi nga xam ne jotoon nañ koo junj ne jàngkat bi dafa war a jikko woo jikko yooyu. Rôlu jàngalekat bi mooy mu fexe loolu sax. Naka lay saxee? Mooy mu miinal leen ko saa su ne, mu koy seetlu ci ñoom ndax lim leen jàngal ñoo ngi ci am déet. Jàngale bi du tari rek, maanaam di mokkal di tari, waaye jàngkat bi buñ ko yaree ci ab jikko, ne ko jullit nii la war a mel, lii jikko jullit la, jikko boobu dafa war a nekk ci moom. Jàngalekat bi di ko seetlu ci moom ndax loolu mi ngi ci am déet, mu tàmmal leen ko. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi ci wax ji mu wax wa yuxarriduhum bi aqwaalihi wa afcaalihi almutakarrirat ala al ixlaas wa sidqi wa xusni niyaat. Mbooleem jikko yi ñu waxoon ci dëggu ak yéene bu sell, mu leen siy ñaax saa su ne, mu leen siy ñaax te bu mu tàyyi. Loolu mooy al mutakarriraat, bu mu tàyyi ci loolu. Buñ jëlee par exemple dëggu, bu seetloo ne jàngkat yi, benn ci jàngkat yi, kenn ci ñoom wax na lu dul dëgg par exemple. Lan mooy wax lu dul dëgg? Sant fen. Ah, mooy wax lu dul dëgg. Ndax jullit dina fen? Ndax jullit dina wax lu dul dëgg? Xamukallah, jullit du wax lu dul dëgg. Lu mu metti metti, buñ la laajee looy wax? Dëgg. Ndax boo ragalee ustaas dóor la, day tax nga wax lu dul dëgg? Wala sa papa laaj la, nga ragal ne bu ma waxee lii ak lii ak lii, nga nekk foofu di ràbbaay wax. Jullit noonu lay def? Nu muy def? Day wax dëgg ak lu mu metti metti.
Maanaam bu ñu la doon dóor sax da ngay wax dëgg. Dëgg boobu moo lay muccal. Bis boo jàppee ne ñàkk wax dëgg moo lay muccal, muccoo. Loolu du la muccal, da lay gën a dugal. Jàngalkat bi li ko war mooy jikko yu mel noonu mu saxal ko ci ñoom, mu saxal ko ci ñoom te bu mu tàyyi. Beneen bi mu duppee ko li ñuy tudde almanhajiya fi taalim, mooy méthode, méthodologie. Jàngalekat bi am nu muy jàngale ay ndongoom ba lim leen di jàngal ñu ci avancé. Benn bi ci wàllu mokkal bind boo jël, nan la war a def ba xale bi mokkal ko. Bu ko mokkalee, bind yi muy weesu, nan lay def ba mu koy nafar. Lan mooy nafar? Réviser. Ah, réviser. Ñu bari ci yéen dégguñu wolof. Mu koy réviser, ndax boo ko réviser wul danga koy
fàtte.
Danga koy fàtte. Boo ko bañee fàtte, nooy def?
Nafar.
Danga koy nafar. Sant noo tudd?
Seex.
Seex. Seex, xam nga li nafar. Léegi rôlu jàngalekat bi nag mooy mu fexe jàngkat bi nu mu koy tegalee programme nafar. Kan moo jeexal si yéen juzu amma? Yéen ñëpp jeexal ngeen juzu amma. Naka ngeen koy nafaree? Ba nga ko jeexalee ak léegi kañ la yow? Yow laa yow ngay gees. Waaw, yàgg na. Ñaata weer? Yaa ngi ci ban juzu? Tabarak. Man nga ñëw taril suratul infitar. Suratul infitar, xool ndax yaa ngi nafar wala nafar. Xamoo saar boobu? Al infitar. Ba dimbali la. Ida samaa infatarat. Kan laa laaj? Aywa, yow la ñuy déglu de. Loolu ñàkk nafar moo koy waral. Léegi moom jeexal na juzu amma, nee na bu yàgg ba mi ngi ci juzu tabarak. Ñu tari loo ko suratul infitar muy gàgg. Léegi ban nan ngay nafaree yow? Kañ ko gëj a jàng asla? Léegi ki jeexal juzu amma par exemple, ki jeexal juzu amma, ayu bis bi warta jàll fekk jàngul juzu bi yëpp. Lan mooy ayu bis? Semaine bi warta jeex te jaaraatoo si juzu amma. Bariwul. Amma yatasaaluun ba suratu naas, amma ba naas, boo ko séddalee ci semaine bi, wax moo tiim ko ci téere bi di jàngale di ko tari comme ça. Tey nga tari amma ak annaziaat, bu subaa nga tari abasa. Ban saar moo topp ci abasa? Takwir. Ginnaaw suba noonu ba nga yegg sootu naas nga koy tari saa nga koy xool. Loolu bokkul ak bind bu bees bi ngay jël. Lii rôlu ustaas bi nag mooy boo ñëwee yow nga jël sa bind bu bees wala nga tari sa bind bu bees ba noppi, nga toog fële muraaja, nafar, révisé. Boo révisé nga tari, révisé bi da nga koy tari encore, moo xam da lay booleeg ki nga tollool, yéen a bokk xalaka, ngeen tolloo, yéen ñaa ñëpp jeexal ngeen juzu amma, nga téyel ko moom nafar, moom it mu téyel la nafar. Ku ci am ay faute mu jàpp ki ne ko yow am nga nangami faute fii ak fii ak fii, kenn ko yow am nga nangami faute fii ak fii ak fii. Ustaas bi woo leen ne la: Muhammad, tari nga nafar? Nga ne ko waaw. Kan moo la téyel? Mu ne Ahmad. Ahmad, kii ñaata faute la am? Mu ne ko lii ak lii ak lii.
La même chose mu wax ko kële. Duñ leen bàyyi noonu. Ah, loolu boo ko dul def da ngay lan? Ay fàtte. Léegi jeexal nga juzu amma, fàtte ko, ban njëriñ la am? Jeexal juzu tabaraka, fàtte nga juzu amma. Jàng di fàtte, perte temps la, xasaara la. Kon loolu benn la ci jàngalekat bi, maanaam programme bi nga xam ne war na koo respecté ak ñi muy jàngal. Beneen bi mu ne wa yuqaddimu fi taalimihim ida zdaxamu, maanaam bu fekkee ndongo yi ñëw nañ ci xalaqa bi te ñëwandoowuñu, kii moo njëkk a ñëw, kii stop, kii stop. Ku njëkk a ñëw yow lañuy njëkk a taril. Même bu fekkee ustaas dafa yor listam di pointé, di noté, waaye nay xër kii teel a ñëw, ñëw toog ci xalaqa bi, kooku war a njëkk a tari. Ndax mu ne al awwal fal awwal, wala yumakkin saabiq min ithaarihi bi nawbatihi illa li maslahatin shar'iyya. Nit du jóge fële tardé. Par exemple, buñ sëlmalee julli 17 heures, 17 heures et quart, ustaas bi toog, ñu commencé jàng, fekk am na koo xam ne ñëwoon na 16 heures et demi wala avant 17 heures mi ngi woon si toog di xaar ustaas bi ñëw, fekk ko mu toog. Am koo xam ne daa bàyyi ba ñu julli tàkkusaan, bàyyi 17 heures 20 muy soog a ñëw. Kan la war a njëkk a jox dars? Njëkk a ñëw, kooku la war a njëkk a déglu, kooku tari, mu ne ko demal nafari, jox ko bind bu bees, mu dem jàngi, sooga jël ka sa topp. Waaye bu mu ñëw rek, moom ustaas bi moom it yor listam, ane ah, kii moo jiitu ci liste bi, xam woo fekk li ñëwoon na bu yàgg. Loolu ci wàllu tari gi. Ci wàllu nafar gi, comme ni leen ko waxoon, kazalik mu teg ci wa yanbaghi an yatafaqada axwaalahum. Ustaaz, jàngalekat bi war na di yittewoo ay ndongoom, di xool ci lu ñu nekk. Bu fekkee am na élève bu absenté, mu jéem a xam lan moo tax ñëwul tey, jokkoo ak ay waajuram: diw day ñëwul tey xalaq, lan moo ko téye? Rawatina am na benn fan, ñaari fan mu toog ay fan ñëwul, war naa xam ci lu mu nekk, ndax loolu jiitaloon nañ ko ne ki ngay jàngal def ko comme kan? Comme sa doom. Sa doom boo toogee journée bi gisoo ko, nooy def? Danga koy wëri. Sant xana dëgg, danga koy wëri. Ah, kon li gën a jege mooy nga woote seen kër: ana diw? Tey de gisuñu ko ci xalaqa bi, lan moo ko téye? Bu dee dafa feebar nga xam, bu dee dafa génn seen kër tàggoo ne maa ngi jàngi ba pare dem di fowi nga xam. Bu fekkee xale bi chaque jour mi ngi génn di ne day jàngi, te bu fekk bu génnee du ñëw ci xalaqa bi nag, kan mooy responsable bi? Heure yi nga xam ne xale bi fii la war a nekk ci xalaqa bi, ustaas bi mooy responsable bi. Heure yi nga xam ne xale bi fii la war a nekk ci xalaqa bi, ustaas bi mooy responsable bi, ndax way juróom dafay jàpp ne mi ngi ci xalaqa ba, mi ngi ci daara ja. Yow ustaas bi nga toog gisoo ko, waxoo dara, way jur bi jàpp ne mi ngi fii. Dara mën na koo dal ci yoon bi, fekk da doon ñëw di jàng si, way jur bi jàpp ne yegg na, nga toog yow gisoo ko, waxoo dara, ba wàcc jot waxoo dara. Kon loolu la jublu ci at tafaqud, tafaqud axwaalihim, mooy saa su ne muy fuglu ak di jéem a xam ay ndongoom ci lu ñu nekk. Kum gisul ci ñoom, wa yasal amman gaaba minhum, ku mu gisul ci ñoom laajte ko xam ci lu mu nekk. Kon lii yépp ay teggin la yoo xam ne Jagleel na ko ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi. Kon ñett yooyu tey moom lañu jagleel jàngalekat yi, comme niñ ko defoon bii paase, ñu bamtuwaat ko. Bi ci njëkk, yar leen ci jikko yi, fexe jikko yi ñuy jàng ak mboolem li ñuy jàng ci lu baax, bu dee jikko la lu ñu war a def wala jikko ju ñu war a bàyyi, lu ñu war a moytu, nay xër ci ndax loolu mi ngi ci ñoom wala nekkul ci ñoom, ndax ñi ngi koy def wala defuñu ko. Loolu benn la. Ñaareel bi, bu mu tàyyi li ñu tuddee ak takraar, bu mu tàyyi moom jàngalekat bi ci ak baamtu, baamtu saa su ne, même bu ko waxee benn yoon, ñaari yoon, bu mu tax mu tàyyi, na xool yeneen méthode yoo xam ne dina ko jaar ak kiy jàng ba la mu bëgg ci moom mu am ko, naxanteeg moom. Ñetteel ba mooy la ma la wax léegi ci yoon wi mu war a jaar ak moom ci li muy jàngit ci wàllu bind, mu koy mokkal, di ko nafar ba du ko fàtte. Waaye naka lay jëflanteeg ndongo yi bu fekkee ñëw nañ ci xalaqa bi dajaloo, kan la war a jiital ak kan la ci war a teg ak yu mel noona. Kon loolu moom mooy bindu tey bi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sant.